Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu Allahi tabaraka wa taala, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasaatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci settantal yenn laaya ci téere Borom bi subhaanahu wa ta'ala. Gannaaw ba nga xamee ne jeexal nañ laay yi aju ci koor, tey jii ñoo ngi ci laaya 155 ci Suratul An'am, aaya 155, fi Borom bi subhaanahu wa ta'ala di wax ni: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uuhu wattaquu la'allakum turhamuun. Ci laaya ji Borom bi subhaanahu wa ta'ala di ci wax ci téereem bu mag bi di Alqur'aan, mu ne: wa hada, Alqur'aan ji day, Alqur'aan ju mag ji ak fàttali bii nga xam ne Borom bi subhaanahu wa ta'ala moom la wàcce, mu ne kitaabun anzalnaahu mubaarak, ab téere la boo xam ne moom Yàlla subhaanahu wa ta'ala moom moo ko wàcce, mu di téere bu barkeel, bu bari barke, bari ak yiw, bari xam-xam, mboolem luy jëriñ jaam bi ci xam-xam dana ko fekk ci téere boobee. Ci téere boobee la jaam bi di niitoo, waaye di rootee lépp lu koy jëriñ fii ci àdduna, waaye ëllëg àllaaxira. Moo tax mboolem luy xam-xam buy jëriñ, mbokki jullit yi, ci Alxuraan nga koy fekk. Amul lenn luy ak yiw lul ne Alxuraan tegtale na ko, leeral na ko, xiirtal na jaam bi ci yiw woowee ci téere bi, leeralit xereñte gi tax muy digle ya muy digle ci ay yiw, waaye mbooleem lu koy jëriñ moom jaam bi. Waaye amul lenn luy ak mbon aku ay lu dul ne téere bi leeral na ko, tere na ko, wottu la noo ko jaam bi, wottu la noo ko jaam bi. Waaye lépp luy sabab ak yoon wu say yóbbu jaam bi, Alxuraan leeral na ko. Waaye it leeral na sabab yi nga xam ne ci la jaam bi mën a jaar ba mucc ci ay yooyee ak mbon mbon yooyee ak mujj gu ñaaw gi mu mën a yóbbee jaam bi, Alxuraan leeral na ko. Moo tax ba nga xamee ne Alxuraan noonu la mel, lii yépp la ëmb. Yàlla subxanahu wa taala ne fattabi'uuhu, kon na ngeen ko topp. Lépp lu la Alxuraan di digal, yow jullit, na nga sa ngoy, na nga sa jaar, na nga sa topp. Waaye lépp lum lay tere, nanga ko sori, nanga ko bàyyi. Bu fekkee bëgg nga texe àdduna ak àllaaxira, na nga ngoy ci loolee. Waaye lii di sa diine, nanga ko jëlee ci téere bu mag boobee. Lépp looy jaamoo Yàlla subxanahu wa taala ak di ko diine woo, na fekk ne ci téere bi nga ko jëlee. Yàlla ne wattaqu, na ngeen ragal ku ngeen ragal Yàlla subxanahu wa taala ci di wuuteeg ndigalam, la mu digle ci Alxuraan ak la mu tere ci Alxuraan. Looli mooy at taqwa, ci nga sàmmwante ak loolee, te ci ngay defee ak kiiraay Ci sa diggante ak mbugalum borom bi subhaanahu wa ta'ala, ci taxawe ay ndigalam, wattu ay tereem. Loola tax mu ne la'allakum turxamuun, ngir ñu mën leen a yërëm. Ci ngay jëlee ne yërmandeg Yàlla subhaanahu wa ta'ala, jaam bi mu ngi koy jëlee ci taxawe ay ndigalam, wattu ay tereem, waaye ngoy ci njublu màgg lii nga xam ne Yàlla subhaanahu wa ta'ala wàcce ne ko ci jaam yi, muy xéewal gu rëy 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 rëy. Yàlla melal téere bi ne téere bu bari barke la, bu bari ak yiw la, mubaarak, téere bu bari ak yiw la. Kon mu war ci ku nekk ci jaam yi ngoy ci téere boobee, dal di koy gëm, waaye di jëfee lépp loo xam ne téere boobee indi na ko. Yàlla subhanahu wa ta'ala wax ci jeneen laaya: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Na ngeen topp lii nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala wàcce na ko ci yéen te mu jóge ci seen boroom, waaye bu leen ko fi bàyyi di topp leneen ay péete, bàyyi Alxuraan di topp leneen. Mbokki jullit yi, képp ki nga xam ne ni namm na ak njub, ci Alxuraan jooje lay ngoy fii ba àdduna di tukki. Gannaaw bi Yàlla subhanahu wa taala yónnee yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba àdduna di tukki, képp ku bëgg ak njub, bëgg ak texe àdduna ak àllaaxira, dangay daldi ngoy ci téere boobee nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indi, Yàlla wàcce ko ci moom. Moo tax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika mu wax ci xadis wér, saxiix Muslim: wa qad taraktu fiikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bih, kitaab Allah. Mu ne bàyyi naa leen loo xam ne, bàyyi naa leen ak loo xam ne fawwu feeg yéen a ngi ci ngoy, feeg yéen a ngi ci ngoy, du ngeen mësa réer, te mooy téere borom bi subhanahu wa taala. Feeg jaam bi mi ngi ngoy ci téere boobee, gëm li ko Alxuraan di wax, di jëfee la ko Alxuraan di digal, di bàyyi la ko Alxuraan di tere, du mësa réer jaam boobee. Ci beneen xadiis mu wax ne kitaab Allahi wa sunnata nabiyyi, bàyyi naa leen ak loo xam ne feeg yéen a ngi ci ngoy du ngeen mësa réer. Mu ne ñaar yi la: téere borom bi subhaanahu wa taala ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo doon leeral li Yàlla subhaanahu wa taala jublu ci téereem bu màgg bi, moom moo doon firi Alqur'aan, ba tax na sunnaam mënta ñàkkit ci dégg Alqur'aan ak jëfee Alqur'aan, ndax moom la Yàlla joxoñ ne nañ ko topp bu fekkee bëgg nañ ak njub, bu fekkee namm nañ ak njub, fawwu ci yoonam rekk lañ koy jaaree, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa in tutiicuuhu tahtadu, bu ngeen koy topp rekk ci ak njub ngeen nekk, di ngeen jub. Kon mbokki jullit yi, ñaari mbir yii di Alquran ak sunna, jaam bi amul choix ci bañ koo topp, bañ koo gëm, bañ koo jëfee. Naam, bëgg na ak texe fii ci àddina, waaye ak texe ëllëg àllaaxira. Mu xam li tax Yàlla subhanahu wa taala indi ko fii moom jaam bi, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Bi Yàlla subhanahu wa taala indee jaam bi fii, yónni ndawam bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ci moom téere bii, jaam bi amul ludul gëm yonente boobee, waaye mu ngoy ci téere bii nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wàcce Ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu war koo jiital nag ci lépp, lépp lu la mën a gaaral yow jaam bi fii ci àddina, nga bëgg see xam ak atte, foo say teg sa tànk, loo say def, loo say bàyyi, la nga war a jiital mooy xam atte borom bi subhaanahu wa taala, moom Yàlla subhaanahu wa taala lan la wax ci téereem bi, waaye nga xam yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lan la jàngale ci loolee, nga doog a jël benn position. Waroo jël benn position te xamoo lan mooy atte borom bi subhaanahu wa taala ak atte bi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loolee la ñu jiitaloon ci wax ji ci laytaay wi, bi ñu waxee ne wax yi gën ci wax yi mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala, waaye li gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddoom moom borom bi subhaanahu wa taala, waaye njub gi gën a jub ci njub yi mooy njubu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di fa mu jaaroon. Règle boobu dafa war a leer nañ ci jullit bi, mboolem luy dundam ci loolee la war a tegu, te mooy lépp lu ko mën a gaaral la war a njëkk a nekk taxawaayam, la mu war a njëkk a laaj boppam mooy: waaw, masala mi lan la ci Yàlla subhanahu wa taala wax, lii lan la ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax? Moo tax mu war a nekk li ñuy tuddee dustuur, maanaam programme ak constitution bi nga xam ne jullit bi ci lay lal dundam, mooy téere borom bi subhanahu wa taala. Waaye nekkul comme ñenn ñi tey, maal asaf, nga leen di dégg te ay jullit lañ, ñu ne ay jullit lañ, waaye lépp lu mën di xew la ngay dégg ñuy wax, maanaam du delluwoo ci téere borom bi subhanahu wa taala de, mbaa di dellu ci ne ah, lii la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci mbir mii de. Bal sax nga dégg ay jotaay buñ fa nee lii la Yàlla wax wala lii la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne déedéet, waaye ñun loolu attewuñu, waliyaadu billah. Nga gis aw nit di yoonal seen bopp ak di daganal seen bopp ay jëf yoo xam ne dañ ne lii day ñun constitution bi moo ñu ko may, maanaam mën nañ koo def, constitution bi may na ma nangam ak nangam, war naa koo mën a def. Te jullit boobee waroon naa xam ne li nga xam ne mooy constitution mooy alquran, la war a jiitu ci moom ak la mu war a njëkk a gëstu lu ñutu ko lan la mooy, lan mooy atteem, mooy mu seeti ko ci téere borom bi subhanahu wa taala. Waaw, loolee lan la ci Yàlla wax? Waaw, lii lan la ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax? Loolu moo war a jiitu ci jullit bi, loolu mooy constitution bépp jullit. Waroo di attewoo ci lenn lu wuuteeg loole, waroo di daganal sa bopp jenn jëf ne lii mën naa koo def te Yàlla subhanahu wa taala daganalu ko, yoonalu ko. Waroo tànnal sa bopp jenn jëf di ko jëf fekk yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yoonalu la ko, rëddalul ko ne la lii nga war a def. Mbokki jullit yi, kon aaya bi màgg na màggaay goo xam ne war nañ see taxaw saa su ne, xam li tax Yàlla subhanahu wa taala wàcc téereem bii ci ak tënk, mu nekk téere boo xam ne lépp luy ak yiw moo nga sax, lépp luy ak texe ci téere bii la nekk. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu déggloo ñu sunu diine, waaye mu delloo jullit ñi ci ñu ngoy ci téeram bu màgg bi mu wàcce ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu gëm ko nañ ko war a gëmee, jëfee ko nañ ko war a jëfee, waaye ñu jaar ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yi nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne feek ñi ngi ci ngoy duñu mës a réer, feek ñi ngi ci ngoy duñu mës a réer. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.